Sama gars yi, tribunal bu flagrant délit bu Diourbel tëj na S Niang, benn xale bu góor boo xam ni mécanicien la, am 36 at. Moom nag liñ koy toppee mooy dafa yàqataan xale boo xam ni ay atam matul dara. Xale la boo xam ne ab élève la bu jigéen, am 16 at. Moom S Niang rax ci dolli teg nañu ay ndaan ci ndoddam. Waaye nag mbir mi lu doy waar la. En tout cas soo ñu toppee ci biir waxtaan wi, ñu indil leen ko, ndax kii ab père de famille la boo xam ne dafa toog këram ci benn jour férié. Ci biir férié yi, doomam bu jigéen ni ko: "Papa, damay dem defi cours de rattrapage." Période boobu ñu ngi ci Pentecôte. Pentecôte, ku nekk xam na ni élèves yi duñ jàngi. Waaye nag xale bu jigéen bi solu na ba jekk ci ginnaaw bi mu sangoo, toilettu, def lépp, xeeñ lu neex, odo saagam, ñëw ci papam ni ko: "Papa, man maa ngi dem defi cours." Papa ji ni ko: "Cours?" Mu ni ko: "Waaw." Xale bu jigéen bi, papa ji ni ko: "Li nga wax nii daal, fi ne nii sama xel dalu ci." Xale bu jigéen bi 16 ans la am, mi ngi woowee ci turu Ka Mayga. Papa ji nee na ko: "Man sama xel dalul ci li nga ni dangay dem defi cours, ndax tey Pentecôte la." Mu ni ko: "Papa, xanaa xamoo férié yi ci la ñuy am cours rattrapage?" Papa ji ni ko: "Ah, loolu de dalul sama xel." Soo bëggee dégg-dégg, xale bi daal fexe naa naxanteeg papa ji, mën mëni mën mëni mën mëni ba convaincre papa ji. Papa ji ni ko: "Waa, baax na." Ni ko: "Mën ngaa dem." Ka Mayga ci boppam jël na ay bagage am, génn dem. Naka mu génn, papa ji woo raxam bu góor ni ko: "Kaay." Mu ñëw, mu ni ko: "Gis nga sama mag jee di dem, nee na cours de rattrapage la jëm, te man sama xel dalul ci cours de rattrapage jour Pentecôte." Raq ji ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Léegi," mu ni ko, "damaa bëgg nga toppal ma ko, toppal ma ko ba xam fu mu jëm." Raq ji moom it dégg ndigal, topp mag ji. Mag ji di dem, di dem, di dem, di dem, raq ji topp ci ginnaawam rek. Su geestoo, xale bi tafu ci miir bi, su wanewaatee ginnaaw, xale bi toppaat ci ginnaawam. Noonu daal la ñu jiitlantee. Moom it mu mel ni ku ko yëg. Yenn saa mu gestu, xale bi simile jàdd ci benn ginnaaw garab wala miir. Ba mu ni gestu, gisul kenn, mu ni daga ci biir kër far bi. Far bi nag moom mooy S Niang bi ma tudd sànq. Mécanicien la, am 36 ans, marié na, am na benn jabar. Waaye nag raq ji bi mu ko toppee ba dugg ci biir kër gi, dafa ñëw egsi ci biir kër gi. Naka mu dugg rek, gis magam di dugg ci néegu ku góor ki, mooy waa ji. Waa ji xëcc tëj. Moom it mu yàqamti lool ni sama papa di gisaanekat la. Ci la dawee ni ko: "Papa." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Diw kaa may ga, kaa may ga." Papa ji ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Mi ngi ci kër ñoom S Niang, te faram la. Waa kër gi xam nañ ni faram la, dëkkandoo yi xam nañ ni faram la, te pourtant waa ji dafa am jabar." Li ciy xew nag après di ngeen comprendre. Gis nga, ba xale bi demee wax ko papaam, papaam dafa ni bëreet jóg, talta sol daal. Doom ji moo ko dab, jox ko ay daalam ci bedd mi, mu sol ko, daw. Bi mu dawee ba ci biir kër gi, xool gauche, xool droite, ni ko: "Ana néeg ba?" Mu ni ko: "Mi ngi ni." Papa ji taxaw ci buntu néeg bi, koŋ koŋ koŋ, ma nga dégg ñuy onk nekk ci ay affaire. Ci saa si paa bi affolé na, fëgg: "Ubbi leen, S Niang, yow M Mayga, ubbi leen néeg bi, xam naa ni yéen a ngi ci biir. Yow bi, yow police laa la yóbbu." Di menacer. Ñu ni nemm ci biir di def li ñuy def. Paa bi bu mu demee ba xam ne lii nag jaadootul, ci la forcé dajji buntu néegu xale bu góor bi, fekk ku góor ki mi ngi ci kaw doomam. Xale bu moom saag ba fële la ko sànni. Paa ba dar gémmiñ gi, tudd Yàlla. Waaye nag comme xale bu góor bi ñoom ñaar ñoo tolloo, mu bàyyi fa xale bu góor bi, jàpp doom ji, duma ko duma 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 duma, daa dóor doom ji ba ñëpp seetaan si. Mu jàpp ko, jox ko ay yéreem mu sol. Waa ji moom pendant ce temps sol na yéreem ba taxaw ne wéeru ci miir bi di xaar nag xëy na ëllëg ak si biir plainte bi. Femme bi, xale bu jigéen bi am 16 ans, di am Mayga, di kaa Mayga ci boppam, ñu daal di koy yóbbu hôpital. Bi mu ko yóbbu hôpital, papaam xaw na koo gaañ. Waaye tamit leneen li xew mooy dañ ko yóbbu ci ñiy xool jigéen ñi. Ñooñe bañ ko xoolee lañ ko: "Góor gi," mu ne: "Ah." Ñu ko: "Kii sa doom la, ñaata at la?" Mun leen 16 ans. Ñu ko: "Fi ne nii de moo raw bayaalu Xujja Bajaan." Paa bi ni leen: "Nga ni ma?"
Ñu ni ko waaw waaw. Xale bu jigéen bi ndaw la moom, dem na bu yàgga yàgga yàgga. Paa bi dar bopp bi, jaaxle, jommi complètement, yaakaaram tas complètement. Ci la jëlee doom ji, xëcc ko, ni ko: "Yow yaa ma rusloo, yaa ma gàcceel. Billaay yaa juddu si gileem, nàmp si mbaam. Ba banaa la yow, banaa la." Waaye mere doom ji. Ñoom ñaar nag ñu jiitle ca la jugalee nag wuti benn certificat médical boo xam ni wane ne xale bi moom it am na, maanaam bi mu koy indi noonu daa fekk ñu yegg ci kawam, waaye nag gaañu gaañu yi taxu ko woon a metti, ndax li gënoon a metti weesu na. Noonu ñu defal ko certificat médical. Bi ñu ko defalee certificat médical, moom paa ba mu boole ko ab plainte, yóbbu ko ci alkaati ya foofee ca diwaanu Jurbel. Bañ ko yóbboo ci alkaati yi, alkaati yi bindal ko plainte, mu fexe ba waaj jot ci. Bi ci waa ji jotee, ñu convoqué ko, mu dem wuyu ci. Biñ ko dégloo, moom ci boppam weddiwul liñ ko wax. Dañ ni ko dañ laa bett nga nekk ci kaw xale bu jigéen bi. Mun leen waaw, loolu am na. Ñu ni ko xanaa xamoo ni xale bu jigéen 16 at la am? Mun leen loolu moom xaw ma ko woon. Ñu ni ko kon foofu nga daanoo. Ci la ne pardon, mu chef, xale bu jigéen bi maa ngi moom moo ma fekk sama biir néeg. Mën naa ne sax moom moo ma summi summi boppam, ngeen baal ma ci kàddu gi. Ah, alkaati yi ni ko loolu de wax dëgg Yàlla, loolu da nga koy waxee ci kanamu tribunal bi, waaye nag li wér te wóor mooy dañ lay yóbbu ndungu siin, ndax lii nga def nii dañ koy tere. Xale boo xam ne ay atam matagul 10 at, maanaam mat moom ci boppam 16 at la am, kooku ay atam matagul dara. Kooku même bu d'accordé, yoon mën naa dal sa kaw. Noonu ñu ni waaw. Papa ja moom addunaam yëpp tukki na, amatul yaakaar ci doomam. Pendant ce temps xale bu jigéen ba ma ngay misère ci kër ga, ndax jàpp nañu far bi. Moom Esnia moom laay wax nii, moo am 36 ans, di mécanicien, ma nga ca ndungu siin ba ni muy dajeek àttekat bi. Waaye nag procès boobu fees dell, ñii dañ si kumpaak, maanaam fees dell, ndax lii dafa doy waar. Kii dafa am jabar, dañ ko bett ak xale bu jigéen ba am 16 at, ñoom ñaar ñu nekk ci naka sudul noonu, maanaam ñuy def yëfu saay-saay. Loolu lu doy waar la. Tribunal baa ngi fees dell, ku ne ñëw nag di yër si, bloqué, fees dell. Bi ñu dajeek juge bi, ki nga xam ne moom mooy waa ji, moom lañ njëkk a laaj. Liñ ko laaj da cee tontu, nee na kii dama koo bëgg, dama ko bëggoon a takk ñaareel sax, ba yónnee naa seen kër ñaari yoon, waaye dañ maa tànkamlu. Li nga xam ne séq nañ ko nag, séq nañ ko effectivement, nangu naa ko, ndax bañu ma ko, parce que loolu moo am. Te xale bu jigéen bi si boppam dina leen wax ni loolu moo am. Léegi nag li am ba am mooy man damaa ñëwoon di ko ñaan si, ñu bañ. Seen waa kër da tànkam ñu ma sax dañoo bañ, ndax peut-être am na leneen lu ñu gis. Mais nag li am te wóor mooy xale bu jigéen ma dama koo bëgg, mu bëgg ma. Te boo ñu bàyyi woon ngoon it ñu nekkal ko ca. Waaw, al tribunal ba day toj. Xale bu jigéen bi ñu ko loo xalaat ci lii, mun leen effectivement maa ngi moom dañoo bëggante, 2 ans la ñu génn, ñëw na suñu kër, xam naa seen kër, dama fay faral di dem. 2 ans la ñu génn, maa ngi moom nag séq nañ ñaari yoon. Fi ne nii mën naa ne maay jabaram, maye doo nga des. Papa ji bënn bët yi, papa ji àddunaam tukki na. Ñu ni ko léegi lan nga ci xalaat yow? Mun leen sama far la, boo leen ko tëjee kay mën ngeen tëj. Maa ngi moom dañoo bëggante, deful lu ay li mu def yëpp, maa ngi moom ko séq, te sama responsabilité mi ngi itam. Gars yi ni ah, mbir mi mi ngi bëgg compliqué. Ci la avocat défense bi jógee daal di wax nag ni gis ngeen kii, wax dëgg Yàlla kàddoom yi dégg ngeen ko. Ñii nag dafa mel ni ñaar la ñoo xam ni ku dégg seen kàddu yi xam ni ñaar ñu bëggante lañu. Léegi nag ay affaire détournement yooyu ngeen di bind, te ngeen koo bañ a def, ñu xool xale yi nan la ñuy lijjantee seeni mbir, xale bu jigéen bi ak ki nga xam moom la bëgganteel, ndax bëggeel dafa fort de. Te ñii bu fekkee tëj nga ko góor ki it, yaakaar naa ne bu génnee it dina am la même chose. Noonu yaayu xale bu góor bi bañ ko laajee la, yaayu xale bu jigéen bi biñ ko laajee moom lan la xalaat ci mbir mi, dafa ne man mbir yi yëpp fekkeewu ma ko, waaye nag li wér te wóor mooy xale bu góor bi ñaan si na ko deux fois yoo xam ne ñun dañoo bañoon ba tëdd ci naaj bi. Loolu moom mën naa ko seede ci kanamu tribunal bi. Xale bu góor bi kon li muy wax dëgg la, ñaan si na, ñun ñoo lànk. Ñu ne ah, kon de mbir mi doy na waar. Léegi nag procureur bi moom dafa ni woon Xale bu góor bi nañ ko tëj 6 weer ba noppi ngàll ci ndoddam yeneen nit ndàmpaay, yeneen daan yoo xam ne ndàmpaay lay doon. Waaye nag bi ñu demee ba ci biir, xool situation yi, xool xale bu jigéen bi ak bët yi muy xool xale bu góor bi ci ñeeyantal, ñoom ñaar seen diggante, waxi yaay ji ak waxi papa ji, ba ñu analyser lépp, te waa ji boppam dafa am jabar, dafa am première femme, dafa waroon a takk deuxième femme, nee na te nee na ci xale bi la ko yaakaare woon, muy Kaa Mayga. Waaye nag xale bi 16 ans la am, mi ngi toujours ci autorité papam. Ndax xale bi dañ ko war a may forcément ndax dañoo bëggante, wala boog ndax parents yi dañoo war a bañ catégoriquement ndax atam matul? Loolu di ay laaj yu sampu. Waaye nag li wér te wóor mooy ki nga xam ne moom mooy juge bi daal di tëgg ci taabal ji, lépp dellu si waat normal ci ginnaaw ay ngun-ngun yoo xam ne ñu ngi ko doon dégg ci biir tribunal bi, ndax affaire dafa doy waar, ku ci nekk day commenté, ñenn ñi sax jugé nañu te tribunal bi joxeegul verdict bi. Noonee tribunal bi ni léegi comme noonu la demee, xale bu góor bi moom comme yegg nga ci ku jigéen ki te nangu ko, léegi nu ñuy def? Il faut ñu tëj la lu mu bon bon 4 weer. Kon de teggil na ko 2 weer yi procureur bi bëggoon, muy 6 mois yi. Neen daal fi ne nii nañ la tëj 4 weer yoo xam ni ci kaso bi da nga koy tëdd, waaye nag bu weesoo loolu dañ lay amende 100 000 francs yoo xam da nga koy fay. Loolu nag di mbir mi nga xam ni mbir mu doy waar la. Loolu la moom moo tukkee ci tribunal bi. Waaye nag moom xale bu góor bi ci boppam li muy wax reculé wu ci maître, nee na kii dama koo bëgg, nañ ma ko may. Ñu ni xale bu jigéen bi ni kii dama koo bëgg, nañ ñu maye. Waa papa ji moom nee na nan lay mën a investir ci njàng, xale bi war a jàng, war a tal ay njàngam, nekk fii naan day waajal wujjee. Nee na loolu moom moo ko jaaxal. Waaye nag yaay ji moom ci boppam nee na taaru jigéen sëy la, te li wér te wóor mooy ñoom ñaar ñii daal bëggante nañ, te xale bu góor bii ñëw na kër ga ñaan si. Ñoom ñaar nag yàgg nañu 2 atu Yàlla yoo xam ni fa ñuy gisantee ñun duñ ko yëg, la ñuy def ñun duñ ko yëg. Kon yaakaar naa ni fii ci sama kàddu mën a yem mooy maa ngi sama ginnaaw kilifa muy sama borom kër. Waaye nag mbir ma nag mi ngoog, en tout cas doy na waar. Kon sama gars yi, lii fi laa lañ koy tegal, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Comme d'habitude, di leen ñaan ngeen gën a abonné, di gën a partager, di gën a liker. Waaye nag di soo leen ko partager dina tax njëriñ li du yem ci yéen dong, parce que soo leen gisee ñuy gëstu ci yu nu mel di ko parampàcce pour ngeen mën ko comprendre, seeni yitte ci la ñuy dox. Donc information yu wér te wóor la, ñu càmbar ko ci ay sources yu leer, fas di ko ànd ak yéen. Di leen jox rendez-vous nag ëllëg ci beneen numéro. Nañu yendu ak jàmm, jërë ngeen.